Télévision Futurs Médias, tey di samedi 11 ci weeru janvier ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Li ci gën a fës ak accident bu nga xamante ne ñeenti nit ñàkk na ci seen bakken tey ci suba la, ci biir 10 heures jotee, fële ca yoonu Bignona bi jàpp Tëbi. Ñooñu nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakken, ñi ngi woon seen néew mu nga ca hôpital régional bu Ziguinchor. Dinañ wax it ci leneen ca Ndar, ñeneen juróom benn nit yu ñàkk seen bakken gannaaw ab ay gaal yu suux yoo xamante ni ay gaalu napp la. Moo tax ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum kaaraange gi foofu ca Ndar di gën di wéyal kaaraange gi, tey tamit di woote ñi nga xamante ni ñoo yor gaal yooyu ñu gën a sàmmonteeg digle yi, surtout ci jamono ji. Dinañ wax it grève bu waa SAES nga xamante ni jamono ji ñoom jàngalekat yi daan bind nañ ab préavis de grève boo xam dañ ko fas yéene amal ci altine bii ñu jëm. Ñoom nag li ñu bëgg nguur gi defal leen ko mooy mbirum reversement ci mbirum seen pension retraite yi, rawatina ci enseignants yi nga xamante ni dañu génn àddina, ñu delloo ko seen njaboot. Dinañ wax it ci gàmmu gi ci jamono ji, gàmmu gi nga xamante ni ma ngay amee fële ca Louga, di ziara annuel bu Thierno Mountaga Daha Tall. Mu nekk teewaayu njiitu réew mi daal di cay teew, yëkkati fa ay kàddu, wax la ni ay mbir jàmmoo ci mbiru ëtt diine yi, nguur gi ne ci am taxawaay bu am solo. Dinañ wax it ci wàllu tàggat yaram, ëllëg la ñu fas yéene amal combat bi di Gris Bordeaux ci digganteem ak Zarko. Mu nar a nekk combat boo xam ne amateur yu bari di ko xaar. Kii di journaliste sportif bi di Iba Kane, moom nag di xam-xamam màcc ci wàllu làmb, xam la ne ni favori bi Gris Bordeaux la, waaye kii di Zarko fas mën na indi surprise ci ñaari mbër yi. Mu nar a nekk combat boo xamante ni ëllëg la amateur yi di ko xaar ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Dinañ wax it leneen ci wàllu tàggat yaram, wàllu football. Jaraaf fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Mimosa bu Abidjan fële ca Côte d'Ivoire. Ëllëg la fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Ndaw Medina yi nag di wut ndam ngir rek daal di jàll ci quart de finale yu Coupe CAF yi. Mbokk yi, nes tuut ñëw yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf, ñu nuyuwaat leen. Li ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, ñu daal di koy tàmbale xibaar bu tiis bi: ñeent doomu aadama ñàkk seen bakkan, yeneen ñeent am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ma nga amee tey jii ci suba fële ca yoonu Bignona jàpp Tëbi. Foofu nag ab oto boo xamante ni sept places la mu daal di mbëkk ab camion bu doon def mbalit buy gaare woon ci kaw tali bi, ba tax ba ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan. Ñett yi ñoo daal di gaañu ci saa si, keneen ki bañ koy yóbbu ca l'hôpital bu Ziguinchor la ñàkkee bakkanam. Ñu teewlu ci xibaar yi nag kii di Boubacar Diassi di sunu naataango foofu ca Ziguinchor moo ñu ko baaxee. Juróom benn nit ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ab gaal yu suux ci diggante démb ak tey fële la ca Ndar. Loolu nag am ci jamono ji nga xamante ni ña yor wàllum kaaraange gi ña ngay yëkkati ay kaddu di gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoo yor gaal yi, rawatina ñu koy jiite, ñu gën a sàmmonteeg kaaraange yi nga xam ni autorités yi ñoo ko digle ci boor woowu. Ñoom nappkat yi ci jamono ji nag, ñeent ci wala ñaar ci ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan la ñu gis ci seen ay néew, ñeneen ñeent yi ñu ngi leen di wër. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop.
Ci diirug benn fan, li ñu demeeku ci diwaanu Ndar Géej mooy juróom benn nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci wàllu ko géej gi. Ñoom nag ci brèche bi seen gaal fa la bëggoon jaar ngir mën a dem nappi, waaye nag ci jamono jooju gaal gi dafa mujjee suux. Jamono ji nag ñu ngay wër ñeent ña, ñaar ñi moom ñu daal leen di gis ba yóbbu leen ca morgue bu hôpital régional bu Saint-Louis. Mu mel na mbir bu nu mel nekk na loo xamante ni métti na ñenn ci ay nappkat yi nekk ci diwaan Ndar Géej, ndaxte météo alerté woon na wax ni lu jëm ci wàllu fan yi nga xamante ni moom la ñu jëm, géej gi dafay yëngu jaar ci bëlu Ndar. Jamono ji nekk danger, ndaxte ci brèche bi ay nit ñu bare ñàkk nañ seen i bakkan. Ñoom nappkat yi, rawatina conseil local de la pêche artisanale, ñoom ñu ngay dànkaafu seeni ay moroom. Ñu ngi leen di ñaan xibaar yi nga xamante ni météo da koy joxe ñu koy respecté. Ñi nga xamante ni nag mooy ñeent ñu ñu gisagul ba léegi, ñu leen di wër ngir mën leen di teg gët.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen li ab daay la bu am ca boori Soureyal, nekk ab dëkk bu nekk Nebebulu, 40 kilomètre ak Tambacounda. Foofu nag daaya gi daanaka kenn ñàkku ci seen bakken, waaye ay kër yu bari daan nañu lakk ci daay googu, waaye tamit ak yeneen ci yoo xamante ni fi mu ne ni taxaw nañ temm di woo nguur gi ngir mu dimbali leen ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu teewlu ci kii di Abdoulaye Sow mi fare ca gox boobu di Soureyal, ci ki ko jot ci téléphone di Mamadou Diouf.
Ñun daal fii tey Suryel daal dañoo yeewu ci nakar bu metti, parce que benn incendie moo déclenché wu ci benn kër la déclenché, te kër bi penk la nekk. Te avec ngelaw bi dafa traversé dëkk bi de bout en bout, presque lu ëpp 40 kër lépp moo kii ñoo lakk. Waaw, secours yi ñëw nañu sax, ñëw nañu, mais mën nañoo ñëw si waxtu parce que secours yi Tamba, sapeur pompier Tamba lañ nekk, te ñun on est presque à plus de 35 kilomètres de Tamba, te yoon bi baaxul, surtout suñu diggante ak Nétéboulou yoon bi baaxul. Donc sapeur yi ak lu ñu mën tëkkiyee il faut dañuy tardé. Loolu problème la, mais problème bu si gën a rëy mooy que ni forage bi amul ndox depuis 2 jours. Te ndox mi du question que forage bi dafa panne, forage bi amul benn panne, défaut de gasoil kese. Te loolu problème la boo xamante ne c'est trop récurrent. Sinon kër yi lakk yi yëpp am nañu kii, am nañu robinet. Donc forage bi su amoon ndox, kon kër ki safara bi du doon am doole. Problème bi daal ñàkk ndox mi moo indi problème bi waaw.
Ñu wax ci leneen, dem ba Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Foofu nag ci wàllum wér-gu-yaram na ci jamono ji ña fay yëngu ci wàllu wér-gu-yaram amal nañu ab lakk goo xam ne dañ koy lakk ci jëmtukaay yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ba pare ci bérébu fajukaay yi. Ci nga xamante ne mooy médecin chef bi nag daal di fay yëkkati ay kaddu leerlu yi tamit gën a ñaax askan wi ñu moytu jumtukaay yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ba pare, ndaxte loolu mën na jur yeneen ci ay feebar, rawatina yu ci mel ne sida ak lii di hépatique. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Jëm ci wàllu ay déchets, ay seringue yi jóge ci xale yu ñu doon ping, ay laam, ay butéel, jumtukaay yi ñu doon opéré, lépp ñu boole ko indi ko fii ci four bi Ciments du Sahel doon ko fi lakk. Waaye ñu gis ne jumtukaay yi bu ñu ko lakkul woon day tas ci sën yi, dem nañu sax ba am ñu koy jëfandikoo.
Parce que buñ ko lakkewul woon fii aussi, si sën yi lay dem, te sën yi nit ñee fay dem, ñii di for, am na ñu leen tuddee buujumaan, ñii di for ay mbalit di ko delloo si biir population. Am na ñoo xamee ne sax daanaka sën yi benn xeetu mbalit lañu, ndax kon war nga faa dem am lu la jëm walla la feebar boo xamee ne kenn du xam fi nga koy jooytu.
Lii de jël war nañ ciy jóg, ndaxte jàngoro ji muy jur bari na lool ci askan wi.
Ko lii dafa di la nga xam ni ci mbirum paj mi, li nga xam ne ay aiguilles la, ay seringues, yooyu dafa am système bu ñu ko war a éliminer. Te nu ñu koy taalee mu nekk de façon sécurisée, parce que warul delluwaat ci biir population bi mu jam fa ay nit, mu ñu jëlee fa ay feebar. Loolu suñu responsabilité la. Boo xoolee tey ci li ñu xayma, ëpp na 10,285 boîte de sécurité yu ñu éliminé fii.
Capitaine Armand Seck di chef régional d'hygiène bu Thiès, moom it gis ne askan wi war nañ leen a gën a ñaax ñu xam danger yi ci nekk.
Kon bépp matériel bu ñu utiliser aussi ci hôpital bi pour mun la cee faj, matériel boobu dafay taq deret ba pare, en même temps dafay yor li nga xam ne moom mooy daamu jàngoro yi. Donc lakk bi ñu ko lakk tey, sécuriser ko, dinañu permettre à ce que benn ñu aar environnement bi, donc aar gox bi, en même temps aarale doomu aadama yi, parce que ñun sécurité sanitaire et environnementale population région Thiès moo ñu tax a jóg.
Ba tax ñu ngi sàkku nag ci nguur gi mu tabax ay incinérateur yu bëri ci région bu Thiès, ndax mbalit miy jóge ci l'hôpital yi ak ci poste de santé yi ñu mën di ko lakk.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, jàll ba Ziguinchor ji ñii di waa SAES fas yéene nañoo amal ab grève lu ko tàmbalee altine bi. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy kuréel gi ëmb jàngalekat yu kawe yi, ñoom nag li ñuy bëgg wala li ñuy ñoxtu mooy di lii di décret bi nga xamante ne day gën a mën a ñoŋal pension à la retraite yi, rawatina ci ñi nga xamante ne ay jàngalekat la ñu woon ci yu kawe yi ba pare génn àddina, xaalis boobu ñu daal di koy delloo ci seen famille. Loolu nag moo tax ñuy woo nguur gi ngir gu gën ko mën a joyanti. Waaye ci jamono ji nag nas nañu ab grève boo xam ne fas nañ ko tàmbalee altine. Ñu teewlu ci David Célestine Faye mi seen secrétaire général ci micro Boubacar Diassi.
Mooy wàllum retraite. Donc ñu xeexoon fi ay année, yokk ko suñu li ñu dagg suñu salaire, cotisation yi di cotiser lu ëpp, di liggéey te ñuy bañ a fay. Te loolu ñu waxoon de gouvernement nañ ko dencal bu kuy dem retraite ñu jox ko. Yoon moo ko wax, te yoon defe ni ku dem ba génn àddina, sa njaboot bi fi nekk lii lañ la war a jox. Loolu pour ñëpp la, du pour enseignant kese. Ñu gis ni ñoo ngi koy defal ñëpp su enseignant yi. Loolu ñu alerté woon ci gouvernement bi depuis 2020, depuis 5 at ñoo ngi xaar. 2023 ñu signé protocole d'accord, waaye boobu ba léegi avancé wul. Ñu defoon benn décret 2024, décret bi daal mun dafa réer, mu ngi ni boobu ba léegi ñoo ngi koy laaj, mënuñu wax dara lu leer. Donc li ñu waroon yëpp def yëpp def nañ ko. SAES syndicat waxtaan la, syndicat anticipation, woo na ñëpp ñu waroon woo. Am nañu lu mët 21 rencontre yi nga xam ne ci poñ bi nii, waaye boobu ba léegi gisuñu solution réelle. Maintenant ñu wax ni Ñun daal moom li ñu mënoon def nañ ko. Daañu déposer préavis de grève daanaka lundi. Lundi bi daañu déposer préavis de grève. Ñu xam ne mbir mi mënuñu ko bàyyil kenn. Wàllum retraite, wàllum enseignant bu liggéey ba génn àddina ba cotiser, kenn mënul toroxal njabootam.
Ñu desandi ci wàllum njàng meeg njàngale mi, daal di ñëw fii ci boor yi Géejawaay. Kii nag di Ndeye Fatou Fall, moom mi nga xamante ma nga bokk ca école di établissement scolaire Racine School bu Géejawaay, moo jël concours daanaka Miss Science bi. Moom ci boppam yëkkati na ay kàddu daan ne ngir wayjur yi gën a mën a ñoŋal mbirum jàngale ci science, rawatina mathématique ci jigéen ñi. Waa inspection académique bu Pikine nag ak Géejawaay ñoo doon amal ab daje boo xam ne dañ doon gën a jox ay raaya ci xale yu jigéen ñi, rawatina ci ñi yëngatu ci wàllum science ak mathématique. Ñu teewlu ci kenn ci kàddu yëkkati ci gannaaw li ñu jagleel jigéen ñi ci mbirum Miss Science. Ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Anne.
Évalué nañu ci mathématiques, sciences physiques ak SVT pas, mais avec parce que programme bi moo foog jeexal ko pare pour mën def liggéey bu baax. À chaque fois ngay jéem a perfectionner sa bopp. Jigéen ñi dañoo war a gën a gëm seen bopp ko pour aussi ñu xam ne seen waajur yi si ñoom la ñuy compter pour ñu mën a continuer seen liggéey. Seen waajur yi dañ leen war a jox ay chance pour ñu mën a wane seen bopp, wane ne aussi que la réussite n'a pas de sexe, que c'est pas du parce que man jigéen laa rek dañ maa war a maye précocement.
Ñu wax ci leneen, daal di ci waajtaayu JOJ, mooy Jeux olympiques ñi amagul 18 at, ci atum 2026 lañ ko amale, fas yéene amale fii ci Ndakaaru. Ñi nguur gi nag fas yéene taxaw jàppale yenn ci ndaw ñi ngir rek gën a mën a ñoŋ ci métier yi nga xam ne ñooy tourné ci mbirum JOJ yooyu ak waajtaay gi. Moo tax nag lu ci ëpp 35 ndaw daal dinañ leen di former ngir rek ñu gën a mën a ñoŋal seen xam-xam ak i tamit ci gën a mën a xeex ñàkk liggéey ci réew mi. Ñu teewlu kàddu Fatou Seye Ndiaye ci micro Al Assane Ba ak Alioune Diagne.
Initiative FIT mooy Jeux olympiques yi nga xamante ni Sénégal moo ko war a organiser en 2026, mu nekk yi nga xamante ni c'est la première fois muy am ci Afrique. Donc dootul doon sax mbirum Sénégal, mbirum Afrique lay doon. Et dans ces Jeux là dafa am activité yoo xamante ni yu bari connexe yoo xam ne daf cee bokk, yoo xam ne dañ ci war a tàggat xale yi d'abord, te établissement yi ñu ngi koy def. En plus tàggat bi, ñu fexe ba xale yi am ci liggéey. Loolu yëpp ci Jeux yi la bokk, ci perspective yooyu, parce que du doon loo xam ni sport rek lay doon, mais lépp li nga xamante ne mën na fexe xale yi participer ci pour am amaale ci métier, mais également dugg ci monde du travail, dafay bokk ci cadre boobu. Ñoom ONG GRET di ñu ci accompagner, jël 35 jeunes yoo xamante ni dañoo am seen diplôme ci école bi NFEFS. Ñu ne ah, comme am na te ñun ñooy école mère, ñooy former jàngalekat yi, nañ ci boole école yi nga xamante ni ñoo ñu séq pour xale yi ñu tàggat leen d'abord pendant une durée de 2 mois, ñu tàggat leen si nu ñu war a mën a defee seen activité bopp, nu ñu mën a defee pour am personnalité, nu ñu mën a war a def ba nga xamante ni dañuy autonome en quelque sorte, nekk ay leader.
Ñu wax ci leneen, 61eelu édition bu ziara bu Serigne Thierno Mountaga Daha Tall ma ngay amee fële ca Louga diggante démb ak tey. Tey jii ci suba, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye teewe na ko, yëkkati fa ay kàddu ci mbiru kër diine yi ngi tax seen taxawaay ci réew mi ak ni ñuy gën a mën a safonteeg jàmmoo ak dal ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geeg Thierno Fall.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teewe si woon na fii ci diwaanu Louga ziyaara bi ñu jagleel Thierno Mountaga Daha Tall. Moom njiitu réew mi, ci kanamu xalif bi Thierno Bachirou Tall, daal dinay rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xamee ni kilifa diine yi am nañ ko ngir suuxat jàmm ci biir réew mi.
Jàngee nañu te tamit liy laytaayu Sénégal ak jàmm giñ fi nekk. Yàgg nañ ko wax, saa yu ñu mosaan am njaqare ak tiitaange rek, liñ ciy génne sax duñ ko xam. Waaye foo demee ci bërëb yu mel nii, fekk ay mag ñu baax yi mel nii ak ñu ñu wuutu, nga xam laytaayu Sénégal weesu na liy zaahir kese. Te lu yàgg la tamit. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu ko fulal, teel ñu ko bu baax a baax a baax ci bàyyi mag yu baax yi fi nekk, tegu ci tànki mag yi baax yi fi nekkoon.
Ñëpp bokk wattandiku askanu Sénégal ndax soxla nañu ko, àdduna bi xaw na doy waar fu mu toll nii.
Moom njiitu réew mi daal di fësal tamit cër bu mag bi nga xamee ni rek moom la jagleel kilifa diine yi, ba tax na sax xalaatam mooy fexe nu ñu gën a jëmale seen diggante ak état bi.
Ba tax na lépp loo xamante ne programme la, lii mission wu comité bu ñu tegaat démb ngir gën a dëgëral kuréel goog nga xamante ne mu ngi wattoo lépp luy diine ak lii taxawaay nitu daara yi, mën a tax mën a xam gën a jege, waaye gën a taxaw tamit kilifa diine yi nga xamante ne seen mission dara mënu ko remplacer.
Lu soxal programme de modernisation des cités religieuses, président Bassirou Diomaye Faye fas yéene na ko wëyal, waaye itam gën koo yaatal.
Programme yi nga xamante ne fekk naa ko fi te di ko rafetlu, muy programme modernisation cité religieuse yi, du jeex mukk ndax njaboot gi day gën a màgg, di gën a yaatu, jamono tamit day dox. Kon booy moderniser du am app boo xamante ne da ngeen ne moderniser naa, pare naa, jamono mën na continuer. Bu ko defee jamono dina la raw ba li moderne noonu dootul moderne, ndax lu ñu weesu rek dafa moderne noonu ba pare. Kon lépp loo xamante ne jot nañ ko fi def dinañ ko wéyal, waaye dinañ tamit taxaw ci déglu leen bu baax ci li seen mébét, ngeen wax ñu naka lañ leen mën a gunge.
Moom xalifa bi Thierno Bachirou Tall nag daal dinay rafetlu bu baax a baax kàddu yi njiitu réew mi, di xamle ni lépp dafa dëppook charia, ba tax na mu ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye itam di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ci liggéey bi mu sumb.
Jërëjëf Thierno Fall. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Ëllëg la fas yéene waa Jaraaf bu Dakar fas yéene dalal ñii di waa ASEC bu Mimosa bu Côte d'Ivoire di Coupe CAF. Waa Médina yi nag ndam la ñuy wut ngir mën a fexe wut ay poñ ngir mën a jàll ci quart de finale yi. Ëllëg lañ ko jàpp fii ci stade Maître Abdoulaye Wade ci bu 4 waxtu ci ngoon jote. Ñu desandi ci wàllu tàggat yaram, wax wàllum làmb. Ëllëg le combat Gris Bordeaux Zarko mu nar a nekk combat boo xam ne amateur yu bari fas yéene ko xaar. Kii di Iba Kane, xam-xamam màcc wàllum làmb, yëkkati ay kàddu xam le ni Gris Bordeaux moo ëpp chance wala mooy favori ci ñaari mbër yi, waaye kii di Zarko mën na indi surprise ngir ci combat beeg ak taxawaayam ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral moom Iba Kane ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Gris Bordeaux moom mooy favori, mais favori légèrement face à ki nga xam ne moom mooy Zarko. La lu tax ma ne mooy favori bu ndaw a ndaw, parce que fi mu jaar la Gris Bordeaux, ñi mu bëreel Zarko bëreewul ak ñoom. Gris Bordeaux bëri na ak Bombardier, bëri na ak Tyson, bëri na ak Balla Gaye ñaari yoon, bëri ak Modou Lo. Donc ñi mu bëreel, Zarko bëreegul ak ñoom. Moo tax ma ne moom mooy favori, mais favori taxul ne yaay daan, parce que Gris Bordeaux aussi si combat bi défaite waru ko. Défaite moom warul Gris Bordeaux, parce que bu amee défaite, génnam dina gën a jege génn que nekkinam si arène bi dootul yomb, parce que boobaa xale yu ndaw yi dañ koy ërtal ne day bëri ak ñoom, te bu boobaa mun na perte place am chez les VIP. Moo tax combat boo la xam ne daal Gris Bordeaux, si li ma jàpp naal, dafa war a gagner, parce que 10 ans amoo victoire, nga nekk si quatre défaites consécutives, moo nga jël ñaari défaite si Balla Gaye, deux défaites si Modou Lo, défaite si Ama Baldé. Mooy tey da nga war a honorer ses rangs, honorer le chef de file de l'écurie Fass, mooy daan Zarko avec la manière. Mais may wax nag, am na client bu mag, client boo xam ne kenn du ko yekkale, muy kan? Zarko. Zarko tamit nekk si yoonam depuis quelque temps, nekk si cinq victoires consécutives. Donc combat la boo xam ne daal Zarko il a son mot à dire. Képp koo xam ne Zarko mooy bu moom bu duggee ci biir géew bi gaynde lay nekk. Gris Bordeaux dafa naqaree bëreel ci biir géew ak Zarko bi nga xam ne dafa imprévisible, te mu nekk son premier test chez les VIP, gagné moo ko war pour mu poursuivre rêve am. Bu daanoo nag, vraiment day obligé delluwaat ginnaaw, joxewaat xale yi sens. Moo tax combat la boo xam ne combat bu ouvert la, mais bu may miser, je mise un tout petit peu sur Gris Bordeaux, vu son expérience, vu son vécu.
Jërëjëf, mu nekkoon Iba Kane di taskatu xibaar doon yëy yàbbi ci combat bi fas yéene am ëllëg ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaaru timis yi. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desende ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.